Leen rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu yegg si nag ci seen émission Penco, nu nu koy defee ci antenne bi bu waxtu wi jotee. Tey nag junju naa leen ko bi may daaneel ci xibaar yi sànq, ci yokkute njëgu transport bi la ñuy waxtaanee. Ndegam nit ñi dañoo bëgg a tabaski bi, bëgg a tabaski ji, tax demande bi forte fi mu ne nii. Ñenn ñi ne chauffeur si dañ ci profito yokku paas, muy loo xamante ni daanaka tabaski bu jotee wala sax événement bu mag bu amee, lu ne mel la ñuy gis at wu nekk. Lan la ñuy mën a def ba stabiliser prix yi, su ko defee ñu gën cee dimbali askan wi, ndax jamono ji metti na, bëgg a jënd xar, bëgg a jënd la ca tabaski ba yëpp, boole ci paas yi yokku, borom kër amaana addu ko attan. Ngir waxtaanee lu ca jëm nag, laata ñuy ubbil antenne bi auditeurs yi, ñu ngi ci ligne beeg Gora Khouma. Gora Khouma, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu Barthélémy, di nuyu waa RFM yëpp, di nuyu askanu Sénégal yëpp, fu waay mën a nekk ci biir réew mi, bitim réew. Di nuyu permis de conduire, di nuyu carte grise.
Ok, yow yaay secrétaire général Union des routiers du Sénégal, muy syndicat bu bokk ci CNTS. Waaye Gora, maa ngi koy wax léegi, yokkute gi ñu def ci njëgu transport bi, duguleet sax muy am, yàgg na fi am, waaye sonal na askan wi de ci jamono jii nga xamante ni réew mi dafa daanaka lépp yokku, ñu war a toppatoo tabaski bi ñëw, war a dem, paas yokku. Ndax xam nga lu ko waral?
Waaw, loolu moom ñun duñ ko rafetlu comme ni nga ko bañ a rafetloo. Wax ne wax nga ko ci biir wax ji, ne nga lépp a yokk, lépp a yokk. Lépp a yokk boobu nag moo jaaduwut. Tey bu transport xewle, nañ jàpp ne transport yokk ko xew du jaaduwut. Waaye leneen tamit ñu yokk ko tamit jaaduwut, ndax réew mi góorgóorlu ñoo ci ëpp. Ñi mënal seen bopp, ñi mënul seen bopp moo ëpp. Kon jaaduwul fenn yokk di am ngir situation dëkk bi fi mu toll nii. Li nga xam ne moom lañ jël kàddu ci fi ñu bokk muy transport, dañuy wax ne ñun de joxewuñu ndigal pour que nit ki di yokk paas ci benn yokk boo xam ne bi dafa jéggi dayoo. Ndax li tax ma ne yokk ci jéggi dayoo mooy tamit.
Am na ñoo xam ne day dafa mel ni sax dañuy exagérer ci yokk bi.
Waaw, loolu moo tegul ci yoon. Loolu moo tegul ci yoon. Waaye tamit xam nga wax nga ko léegi ne nga demande bi moo supérieur offre bi. Parce que événement moo mel noonu ci biir réew mi, bitim réew yam. Waaye nag xam nga client bi jógee na këram tamit, fu mu doon fayee 5000 francs baa fu mu doon fayee 3000 francs. Tey événement am, oto nit boo déggee ñu ne nañ appliquer tarif, mooy yow da ngay yebe fii 3000. Dem fa nga jëm gaare fa, yebaat fa 3000 nga ñëw. Bu ko regee waroo yokk ñaari dërëm. Waaye bu fekkee ne fi ngay départ da nga war a def 3000, fa nga war a egga nga xaar fa, xaaroo fa, nga daw fi di ñëw. Kooku dafay baax ci client bi war a xam ne man mii doon fay 3000 tey kat bu ñëpp demee yem toog gaara, du ma mën a dem.
Mais tamit est-ce que mais Gora, li nga wax am na, mais est-ce que loolu raison la aussi?
Waaw, foofu laa jëm si de. Dama ne, xam nga li nga xam ne mooy devoir mooy nit ki daa war a dem ni sarte dem gaare. Ndax amul état subventionné wu retour kenn. Xam nga man li ma def ko maanaam fu ñu doon fayee 3000 francs, au moins sax oto bi daw fi di ñëw, yow mi doon fay 3000 francs nga yegg ci 1500 sax, man loolu dinaa comprendre. Mais li ma mënul comprendre, foo doon fay 3000, événement ñëw ñu bëgg laa fay loo 10 000 ak 7500, loolu c'est inhumain, loolu jaadu rafetul ci diggante nit ak nit. Nit mënu ko cautionné.
Muy benn yenn saay sax bagage yi ngay da ngay yóbbu, da ngay yore sa valise bu ndaw, ñu ne la day fay 1000.
Waaw, loolu la ba léegi maa ngi ci li ma wax rek, dama ne lépp loo xam ne avant événement bi daawoo ci fay ko 1000, événement bi bu tax nga def ko, parce que loo liggéey ak amoo ci ba mu des benn semaine, boo jàppee ne ci semaine boobu mën nga cee liggéey loolu la remplacer at moomu, da ngay nax sa bopp. Da ngaa nar indi sa bopp coono, indi sa bopp coono ñeneen. Beneen bi dama koy wax chaque jour ne leen ñun ñii di transporter yaakaar gare routière yi, partenaire bi ñu am mooy góorgóorlu bi. Góorgóorlu bi moo xam góor la moo xam jigéen la, ñooñu ñoo amul moo tax ñu ñëw ci garage. Mais ñi nga xam ne tey jii seen loxo jot na seen ginnaaw, faale wuñ garage, lijjanti wuñu transport, ñoom am nañ benn moyen de transport bu ñuy demee. Ñooñu bu doon ñoom doo nga ñu tëj suñu oto. Kon ki nga xam ne amul nag ba daw ut si ñu nag, war nañ kaa indi yërmande, yërmande ju yaatu, ndax tabaski ku nekk xam na ne dañuy baaxoo génn Dakar dem ci yenn ci région yi xooli seen ak njaboot. Kon waruñu leen teg benn fitna. Fitna jaarul suñu diggante ñun ak ñoom, parce que ñun ay partenaires lañu te ñooñu su bàyyi. Ku am doo ñëw garage. Ñi amul ñoo ñëw garage. Ku amul na ba ñëw garage nag waroo ko teg fitna. Moom kay lam war a xam rek mooy Lu mu ci mën a doole lu tuuti loo xam ne du ko wàññi dara, pour que mën a récompenser vide boobu nga xamante ni moom la waa ji jël ci àll ba waroon xaar, xaarul ñëw jël si ko. Mais am na yoo xam ne rafetul, jekkul. Foo doon fayee 3000, ñu ne Tabaski jot na, ñu ne 3000 boobu lekkat gaa yi ñu ngi fay ko 7500 ak 10 000 francs. Loolu rafetuwul, rafetul tey, rafetul ëllëg, te ñun mënuñu ko cautionner.
En tout cas ñi bëgg a dem Ziguinchor de yi seen paas ni mu yokkoo jéggi na dayoo.
Waaw, loolu laa lay wax rek. Dama ne xam nga ñu recommandation, ñun dañuy wax rek. Ndax suñ cër la pour ñu wax, pour ñu dégg ñu, te bu ñu dégg tamit dañoo war a jëfee. Ndax noonu la àdduna tëddee. Moo tax ma ne lépp loo daawul am, loo xam ne mosu ko fayee ko ba lii ñëw, waru cee profité. Kan ngay profité? Kan ngay lor? Sa mbokk, sa partenaire ngay lor. Mënu cee xëcc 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 ba am loo xam ne mën na laa joxeñ dara, mënu nekk. Te li gën a wér wóor mooy ñun war nañoo gën a indi yërmande ci si population bi. Ndax li tax ma di ko wax, suñu grève bi passé, def nañ fi grève 3 fan. Population bi nit mënul bouger ak la muy métti ci population bi yëpp yëpp yëpp, terewul population bi dañu ànd ak ñun. Population ñu yuuxul nañu ñu ñëpp dañu ànd ne kat chauffeur si li ñuy laaj état, ñoom am nañ droit, te terewul ñoom ñu ngi toog seen kër bu ñoo génn. Loolu nag waruñu ko fàtte ñun ñii. Parce que partenariat gagnant gagnant la. Nit ki bu nekkee ci situation de ko dimbale. Ñun ñi waruñoo profité ci événement pour lor suñu mbokk, ndax mënu ci am dara. Te du ñëpp nag, mais ku koy def xamoo li ngay def. Dama ne daal ñun suñu recommandation, ku ko jëfee moom lañ wax, ku ko jëfee moom lañ wax. Nañ jàpp ne ñi am daal ñëwuñu gaaraas.
Mais est-ce que Ñi amul ñoo ñëw garage wut si oto ngir dem.
ñoo ñëw garage.
Mais est-ce que jaaduwul aussi li nga wax nii, par exemple ngeen di dépêcher souvent ay nit au niveau des gares routières wala boog ci yenn gare flottant yi, ñu toog di waxtaan ak nit ñi, wala boog seen ndaw, benn ndaw boo xamante ni day toog di superviser lépp, comme ça au moins client bu ñëwee ñu ne ko lii nga doon fay de, waaye lii ngay fay, au moins client bi am ci kum ko joytu?
Waaw, léegi xam nga léegi sax li ko indi. Da ngay ñëw si garage, gisoo oto. Client yi seen bopp ñoom de ñoo def concertation ak coxeur. Fu ñu doon fayee 1000 francs, ñu ne yow boo ñu mën a dimbale, ñun mën nañu fay 2000. Pour ñoom tamit ñu mën a dem bàyyi seeni morom. Maanaam amul rang, oto amul. Ëllëg kon ñoom ñu yem, ku ñëw ñu rang, ku ñëw, mais kenn ku nekk ñoom aussi da ngay gis ci biir si gis ci cette place, gis minicar yi ñoo xam ne ñi bëgg fee bàyyi seeni morom, moo war a tamit ñu def ay proposition pour mën a dem bàyyi seeni morom. Te loolu tamit jaaduwul. Mënoo ñëw ci gaara fekk ko fa def 3 heures temps, 4 heures temps di xaar oto, yow nga ñëw léegi, kooku di xaar tarif normal, yow nga ñëw léegi force tarif dem sa yoon bàyyi ko fa. Loolu tamit day am. Loolu nag mënuñu cee xeex ak kenn. Ndax dañuy teg ay ndaw pour ñu surveiller loolu, mais yenn saa yi coxeur yi ñooy am complicité boo xam ne bii ak client bi nga xam ne moom moo bëgg a bàyyi moromam, moom mooy def lu mel noonu. Boo xam ne bu oto bi ñëwee day koy dévier, ñooñu mën a dem bàyyi seeni morom.
Ok, yooyu de Yooyu de dama koy faral di gis ci garage yi.
ci diggante client ak moromam. Dama ne.
Yenn saa yi dañuy jël, yenn saa yi sax ñu jël oto làq ko ca gannaaw garage ba fële, di dugg si di wut si client.
Aussi wuñu client pour lu ñu rek la pare la, maanaam fu tarif bi nekkoon 3000, te ñëpp toog di xaar, dafay am na ñoo xam ne ñi da ngay ñëw léegi yaa seen njaboot nga bëgg a dem, nga waxtaan ko si ne mën naa la utal oto, mën naa la utal di oto, mais doo mën a fay 3000 de, 5000 francs fa ngay fay ba 8000 francs ngay fay. Moom mu jël 1000 francs ya. Yow aussi bëgg a dem ba bëgg a dem mooy tax nga bëgg faa bàyyi see borom yoo xam ne ñoo la jiitu ci garage bi, ñooñu it jiwru ci garage bi nag bëgg a def tarif normal, nga wàcce leen fa dem njoolu leen ut sa oto bopp dem sa yoon. Loolu tamit day am, loolu syndicat mun ko contrôler. Yow mi ñëw ci garage bi fekk say morom, da ngaa ñëw rang ci say morom, bu ñu fayee 1000 nga fay 1000, bu ñu fayee 2000 nga fay 2000, mais yow yaay ñëw forcé tarif pour dem bàyyi leen. Loolu bi day am. Waaw, dooy am de, te si war client yi ñoom ñoo ko ñooy lor seen morom client aussi.
Il faut que ñuy déggoo ngi su ko defee xeex bi gën a doon un mouvement d'ensemble.
Yàkkamti rek da yi nga Sénégalais moo yàkkamti. Et puis ñëpp même ba ci circulation day def fil, ñëpp war a topp fil bi, am ko génn moom ne maa gën a muus ñëpp, damaa yàkkamti, damay def sama yoon. Loolu day koy gis, nga gis ñu rang.
Mais loolu sax boo
Oto wax la bi ñëw bàyyi la fa, yow dem si dem yoonam. Waaw.
Te loolu boo ko seetloo sax bokk na ci liy gën a xatal yoon wi.
Day xatal yoon wi.
Waaw.
Mais day tax aussi client yi yàgg ci garage bi, puisque ki xam ne moom du yokk. Yow nga yokk dem bàyyi ko fa. Tamit client comme yow di sa mbokk nga njoolu ko dem, day am de, day am de. Bokkul nag ak ki nga xam ne oto yi nga xam ne dafa ñëw, ñu ne tarif bi 5000 la, nga ñëw ne 10 000 la. Loolu dañuy wax ne cautionné wuñ ko. Te rafetul la, te da nga ko fay jël aussi amul njariñ ci yow, la ngay jëlee ci loolu amul njariñ ci yow. Ndax waa ji li mu koy jox ci ko fan. Te li ma gën a amal importance loolu lépp nag mooy le contrat moral. Nit ki daal boo ko jëlee ci point A, na nga fexe ba jël say responsabilité ba yóbbu ko point B, C et sauf.
Bu mu mer, bu mu xureeku, bu mu def dara, parce que yaa jël contrat ak moom naka fi ma la jël daal yóbbu fi nga jëm. Kon loolu dañ ci war a jëf ba loola am. Loolu moo gën a ëpp importance lépp. Mais fara fara ji amul benn njariñ, te fara fara bi ak lépp du ñëpp, mais ñi koy def tax ci koy wax. Ñiy jalgati ngir yàq sax corporation bi, ñooñu tax ñuy wax. Mais am na ñoo xam ne ñii bu la ñoom doo jar sax jël kàddu. Mais ñi nga xam ne nag ñooy def contraire bi ñoo tax ñu jël kàddu.
D'accord. Léegi nag, ban message ngay lancé chauffeur si, rawatina ci jamono ji nga xamante ni daanaka ñëpp a soxla tali bi?
Waa, li may jëkk a wax mooy paas bi lu mu cher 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 te nga yóbbu client bi fa mu jëm moo ko gën fuuf. Lu paas bi yomb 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 te client bi eggul fa mu jëm, amul benn njariñ. Nañ am suñu responsabilité, xam ne oto bu daw du def accident. Oto bi daw moo def accident. Kon ñun nañ sàmmonte ak li ñu code de la route wax. Kanam ndaw buur ak bañ a nekk kanam buur, nañ jëfee li ñu code de la route wax. Ku ko jëfee, boo amee tiis tamit du waaye waane yàkkamti di tamu loo wur am di nga lor sa bopp, lor keneen, te benn njariñ amul ci accident. Accident amul kuy gañe. Accident ñëpp perte la, ñëpp perte. Loo xam ne nag boo ko defee da ngay perte, jërul def. Kon nañ góorgóorlu, kenn ku nekk ba nga noo boo jëfee na nga ba nga ut permis na nga meloon te ba nga ut permis jamono booba. Boo ko jëfee ci ba ngay dawal, ah, du bari accident du am de, mais dina ñëw, dina ñëw, parce que na nga respecté woon ingénieur bi toogoon sa wet di la wan naka lan la nga wan ko loo xam ne lii moo tax mu jël permis jox la ko. Kooku boo ko defee ci tali bi tamit di nga am jàmm, ñi nga sante am jàmm. Ñi li yàq affaire bi nag mooy ñi jëfee amuñu problème, ñi ñàkk jëfee ñooy lor seen bopp, lor aussi ñi jëfe jëf bu baax. Kon maa ngi ñaanal sama bopp, di ñaanal ñëpp, nañ dem ci tabaski jàmm, génn ci tabaski ak jàmm. Mais li nga xam ne moo kon ñu code de la route wax, nañ ko jëfee. Di ñaan tamit ndax takk der yi ci kaw tali bi. Ñoo tamit nañ indi yërmande, yombal yëf yi, yombal yëf yi, ndax yëf yi bu yombul rek day ñëwaat ci client yi, day indi ak jëkkante. Bu yombee fépp nag, alhamdulilah rabbil alamin. Te ñoo tamit am nañu cër boo xam ne bii dinañ mën a surveiller, mais tamit duñu wax kenn.
D'accord, jërëjëf Gora Khouma, ñu ngi lay gërëm. Gora Khouma, secrétaire général Union des routiers du Sénégal, bokk ci CNTS, moom lañ doon waxtaanal noonu ci yokkute gi ñu nemmeeku ci paas yi ci jamonoy tabaski bi, mu di dépense supplémentaire gu ñëw dolleeku ci poche waajur yi nga xamante ni dañoo war a génn Ndakaaru dem ci région yi féete ji tabaski bi ak seeni njaboot. Loolee la ñuy waxtaane. Yéen itam mbokk yi, ñu jox leen ci kàddu, du ñàkk yéen itam war ngeen tukki nekk ci situation boobu la ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélémy.
Ah Omar de, yow moom yaakaar naa doo paas de, ndax yaa nga sa dëkk.
Waaw, mais nag am na ay mbokk yu paas, am na ay étudiants yu war a jógee partout dans le Sénégal. Wax dëgg Yàlla, loolu li nga wax loolu dëgg la. Goxuma lu mu wax noonu, man daan d'accord naa moom ci loolu. Li ma gën a ñaaxaat mooy lu ma mujjee wax. Na takk der yi yombalal affaire bi ci kaw tali bi. Chauffeur yi tamit nañ daw dal, daw ndànk, dal ndànk. Gis nga yoon bi lu mu sori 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 sori, yoon bi lu mu bon bon bon, yoon bi lu mu baax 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 baax, chauffeur toujours la jiital xelam, xam nga ay doomu aadama la yàpp. Nga daw ndànk, dal ndànk. Ñu ngi rafetlu tamit vraiment rajo RFM matin, saa su ne laa la population bu mu soxlaa daal foofu lay taxawee. Transport bi nag vraiment mel ni université yi au tey ji actuellement au niveau tout le Sénégal, képp université fu mu nekk laa la wax. Autorité politique yi, wax dëgg Yàlla, ñun de fii si Fuladu mettre na disposition à la mettre disposition des étudiants et des véhicules de transport. Loolu c'était à saluer. Université Dakar nga dem foofu noonu laa la am na, Saint-Louis am na, Bambey am na, Ziguinchor am na. Vraiment loolu moom vraiment ñun ñu ngi ñaan vraiment képp koo xam ne sa loxo jot na sa ginnaaw, na jàppale koo xam ne loxoom néew na doole trop. Lu ñu taxaw laa la professeur Moussa Baldé fii ci université, étudiants yi ñëpp gis nañ ko laa la wax.
D'accord.
Barthélémy, pour bañ a guddal daal, maa ngi lay gërëm ba set la ñaan di ñaanal ñëpp jàmm, vraiment tabaski jàmm. Ñëpp daal tabaski jàmm, rawatina yéen waa groupe Futurs Médias.
Jërëjëf Omar, jërëjëf. 88 628 14 14, Ablaye Diop, ñoo xaar keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Maam Sini Diop.
Maam.
Sini Diop.
Maam Sini, na ngeen def Sini Diop?
Alaaji Bart, ñu ngi lay ziar.
Diop Diop, ñu ngi delloo ziar Diop.
Di ziar waa groupe Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Di rafetlu liggéey suñu Babacar RFM Matin ak équipe bi yëpp. Waaw, ñu ñoo ko ci paas waaye suñu Bart. Xam nga ñun RFM, wax dëgg Yàlla, ñun day suñu rajo boo xamante ni moom, wax dëgg Yàlla, tey moom soo bëgg na gën a bëgg a def du ma ko damay dem ci paas waaye.
Dafa am dimbal yoo xamante ne état bi da ko defoon, maanaam ñu laaj carte d'identité nit ñi. Man mi waxee yow nii, dama ci am lu ma métti lu ma ci dal. Mooy dem palais buuxante. Ñu bind ay 80 000, 80 000, nit ñi dégg, xam nga dafa métti quoi. Léegi joxoo leen te doo mënoo xam lu xew. Xam nga man maa ngi dëkk Ndiob Fall, route de Niayes moom loolu tamit Bart moom boo dama koy jàll ci askan bi nag ñëpp.
D'accord, waa du ñàkk loolee, du ñàkk loolu danañ ko waxtaanee fii. Parce que loolu il faut que débat bu xóot ak ñi ci war a wax yëpp, su ko defee ñu xam exactement problème bi lan la.
Oto yi moom. Maanaam yokk paas moom mënta ñàkk, xam nga mënta ñàkk. Maanaam boo yebee ale buy retour ba da ngay dawalaa sa xot oto ñëw.
Waaw, yokk mënta ñàkk, yokk mënta ñàkk, loolu góor a sax wax na ko, waaye nag na yokk bi doon yokk bu yenu maana.
Léegi nag Bart, ñun sénégalais ñoo neexut a defar fene. Tey bu ñu ñëwoon fee ñun ni paas bi lii la, gis koo xam ne dina fay lu ëpp pour dem. Ñun ñoo yàkkamte, ñun ñoo mënta ma ci tàngal, xam nga ma ci tàngal. Da nga koy yëy. Loolu tamit ci ñun la, ñu ngi jégalu baax nag. Di Rafetlu groupe Futurs Médias baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Diop. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Barthélémy.
Waaleykum salaam, kooku?
Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, noo def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Diarra.
Waaw, ñoo ngi nuyu Sénégal yëpp di ñaan Yàlla may ñu tabaski ak jàmm.
Amin, amin.
Waaye Barthélémy, chauffeur si dañu xam ne ñoo askan bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Loolu de góor a wax na ko sànq.
Non, déglu naa góor a gis nga jamono ji nga xamante ne ñoom ñoo ngi grève ci affaire maanaam check point yi bëri yi. Ci contrôle yi bëri yi, jamono yi nga xam ne ñoo ngi grève pour di laaj seen yenn doléances yi seen ministre tutelle, ñun askan bi dañ doon subir les conséquences. Ñoo leen doon jàppale ba pare ñu ngi doon dund que ne bëggoon dem te mënuñu woon dem. Kon tey jii suñu tolloo si bëgg a dem, ñun askan wi nañu jàppalante te Yàlla tax. Gis nga Sénégal neex na trop, am na solo trop, mais il faut que nit ñi dellu si waat xam ne nit mooy jàppale moroomu doo nit nitam. Te suñu borom nee na lépp lu ma sàkk doomu aadama ma si gënal, kon doomu aadama na bëggal moroomu doomu aadama pour mën a am jàmm.
Wolof di léeb na ko, nit ki ci la muy yëngu ci la mën a defee lu baax, ci la mën a jàppalee moromam.
C'est ça. Ba pare ñoom comme ñoom askan bi la ñu am, parce que askan bi moo tax tey jii ñoom tamit ñuy am lu ñu dépassé yóbbu seen njaboot. Kon nañ ko rafetal ba si dawal bi. La conduite, c'est de l'art, il faut être un artiste pour savoir déplacer une véhicule. Dawal chauffeur affaire de professionnel la, affaire de art la, lu rafet la, lu nga liggéey la bu nga xamante ne responsabilité bu diis la. Kon ñoom seen diggante ak client yi nañ ko rafetal. Te ñoom ñu jéem a gën a organiser wu, ñoom organiser wu ba góor xuma di waxtaan ak ñoom, di leen xeexal lu ne lu ne ñoo ngi koy def pour ñu mën a am jàmm. Kon ñoom tamit nañuy jox jàmm client yi, bàyyi client yi ñuy jaabanteloo. Da ngay dem di dugg ci avion, dagg sa ticket, ñu may la ay 10 kilos, mais tey da ngay yor sa sac de voyage bu ndaw di voyage ñëw, xoolal dëgg paas ba pare, mais sac bu ndaw boobu rek ñu la ci jaabanteloo ay 1000 francs, ay 500, da ngay fay ak nangam. Rafetul. Nañu bokk ndey bokk baay. Di nuyu policiers yi, les forces de sécurité et de défense nekk ci kaw tali bi. Di def contrôle, contrôler wuñu pour lor askan wi, mais dañuy contrôler pour jàppale askan wi. Parce que tey jii am na chauffeur yoo xam ne dañaa jub, seen njaboot rek leen tax a jóg, mais am na ñoo xamante ne tey jii dañuy raas dem. Maa ngi nuyu docteur Pape Amadou Ndiaye si kees liggéey bu rafet bu muy def ak askan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Boubacar Diarra. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Waaw kay Barthélémy.
Waaw.
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin, ma ne.
Na ngeen def?
Waaw, ñun ñëpp de. Ñu bokk maandu. Xam nga tey état mooy tëgg loi. Bu ay transport waxee. Ñoom Tabaski dafa ñëw. Man a ale sago ñu yokk paas. Te du ñu ay gouvernement. Yoruñu loi. Ñu ne loolu mënta ñàkk. Bu ñu yokkee essence, ñoom ñu daw wax lu ne. Ne nangam nangam. Kon miskin yi. Yow ittulo ma ne kon man ñun miskin yi. Yow Barthélémy, naka nga ma mën a dimbalee ba syndicat miskin am? Bu ko defee man ma jiite ko.
Yow nga jiite ko.
Ma jiite syndicat miskin yi, waaw, di leen taxaw, syndicaliste miskin, association miskin.
Ah, war na mën a nekk de.
Waaw, ah kay, dimbale ma ci. Wax ko Alaaji Asan, ma ne. Kon gis nga chauffeur yi ak syndicaliste yi. Nañu dawal yërmande. Nañu nekk ci dëgg. Ku nekk nag di ràcc jëmale sa côté. Docteur yi nekk fi di def lu leen neex. Jàngalekat yi nekk fi di def lu leen neex. Ñeneen ak ñeneen nekk fi di def lu leen neex. Loolu yorewut réew. Ku nekk mën nga recommander masalan sa droit, mais sa devoir masalan da nga koy def. Ma ne di yokk paas di defee ni mu la neexee jaadu wut. Bu ko defee lu ñu waxtaanee nag bañ xam ne gouvernement lii jaadu na, bu fekkee dañu war a teg 100 wala 200 ñu xam ko. Waaye foo doon fay 1000 nga bëgg a fay 2000, ma ne chauffeur yi nekku leen ci dëgg. Tàmbalee ko ci garage kalando bi nekk fii ci Mbuur. Keroog dama chauffeur ba def jaaduwut. Kon chauffeur yi ak syndicaliste yi Lii ñu yokk paas teguñu ko ci loi. Ku leen yóbbu police wala yóbbu leen ci yoon, dañ leen war a jàpp ñu tey nit ñi. Léegi nag gouvernement bi, comme que xam ne ñëpp dañuy soxlaandoo, mën na xat moom mu tëral, parce que chauffeur war ta tëral, syndicaliste war ta tëral ci leen suñu réew gouverner wuñ ñu. Kon du dëgg, du yoon. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Xadimul Quran. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Yokkute paas yi la ñuy waxtaanee ci jamonoy tabaski bi. Salaamaaleykum.
Allo Barthélémy.
Oui.
Ngom, na nga def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax. Kooku?
Yéen a ngi si jàmm. Kii de Cheikh Sow lañ koy wax.
Cheikh Sow. Sow, na ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Jërëjëf Sow.
Barika, alhamdulilah.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, ci Barthélémy. Xam nga, na ma Yàlla baal, Sénégal noonu la dañoo bind noonu, maanaam bu événement amee rek, ku ci nekk profito ci. Te loolu nag nit war na koo moytu. Ndax bu fekkente ne événement am na rek nga profito yokk, parce que boo seetee tey même marchandise consommation yi ñuy consommé dafay dañ ko nit ñi dañ ko yokkaate, du gouvernement bee ko yokk. Borom biti yi rek ñoo ko yokk. Kon loolu defe naa ne nit ñi war nañ cee bay xel. Nit ñi war nañ cee bay xel. Jullit te ngay nekk jullit. Dégg, waaye du càggin événement ñëw nga ne dangay profité di yokk. Tey boo demee ñëwee fii garage Diamniadio fii, boo taxaw am yoo xam ne ñu ngi lakkatu ko. Dafa yóbbee Touba 5000, Touba 5000.
5000.
Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Sow. Ñuy dimbalante rek, fexe dimbali njaboot yi war a dem tabaski ji également, ndax maa ngi koy wax léegi, réew mi métti na daanaka te xaalis amul, nga bëgg jote fu nekk te du antu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
Barthélémy Ngom.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Waaw, na ngeen def, monsieur Wilane?
Barth, ñu ngi si jàmm, ñu ngi lay nuyu, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi ci RFM yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Wilane.
Barta, jamono bi mu toll, jamono social la. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekkee ci côté daral yi, nañu woyofal suñuy xol di teg lu yem. Ñi nga xam ne tey ñoo nekkee ci oto yi, nañu woyofal seeni xol, paas yi mun ñu bañ ko multiplier. Ñu baax ñi tamit di def lu baax. Luñ doon def benn nañ ko ful. Ndax kat fi jamono tollu, Barthélemy, wallahi ak prix yu yokku yii, wallahi wala asim, kenn ku ci nekk loo mën bu desee war ngaa mënal sa morom. Kon yaakaar naa ne dañ ko wax rek ci côté transporteur yi. Waaye ñort naa ne tey ci wàllu commerçant yi, nga xam ne tey ci tey kenn ku ci nekk li nga xam ne tey mooy sa avenir u année bi, nga bëgg koo teg nag yow ci sa procès lu mel ne tey opération Tabaski yi. Loolu tamit wax dëgg Yàlla maa ngi wax ne na ci nit ñi bàyyi xel. Jur gi nag wax dëgg Yàlla seer na, dund bi seer na, waaye nag tegaay yi buñ ko yemalee rek tey ci tey ki mën a joxe kilo soble sa dëkkandoo def ko. Du yàq dara. Barthélemy, man nag maa ngi sant président bu baax ci acte bi muy def, di ko wax ne ko na gën a yokk cere dolli ñeex moom Marème Faye Sall, ndax nag mooy père de la nation, Marème Faye mooy le maire de la nation. Kon nation bi tey toll nañ koo xam ne tey wax dëgg Yàlla ci période bii am na ñoo xam ne bu ñu tëddee du ñu nelaw.
Jërëjëf.
Waaye nag maa ngi ñaanal Yàlla képp koo xam ne borom kër nga rek, la nga am yéene ci sa njaboot Yàlla na ko Yàlla sottal. Wasalaamaaleykum.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha, kooku?
Man la Amadou Bouaro Ziguinchor, Barthélémy.
Amadou.
Bouaro.
Amadou Bouaro, na ngeen def Bouaro?
Jàmm rek, ça va.
Ça va, sant Yàlla. Naka waa Ziguinchor?
Jàmm rek.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Barthélémy. Xam nga Afrique fii. Tey dañuy waxee Sénégal mooy numéro 1 ci islam. Mu ne te
Amadou, allo, allo Amadou. Waaw, ligne bi de dafa am problème de, est-ce que mën nga déplacer wu tuuti? Waaw, xam naa bu munee déplacé wu tuuti Boiro laata muy dellu siwaat. 88 628, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Barthélemy, Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej, sa xarit.
Babacar Diakhoumpa Tëngéej. Babacar, noo def?
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di nuyu El Hadj Assane Gueye ak Nourou Ba.
Jërëjëf. Jërëjëf Diakhoumpa.
Waaw, li ngeen di waxtaanee am na solo trop. Xam nga Sénégalais nañu bàyyi di profité ci ay événement. Chaque événement ñuy profité di yokk paas yi yoo xam ne teguñu ko fenn.
Donc Événement bu ñëw daal lii la ñuy dund.
Loolu baaxul. Événement bu ñëw lii la ñuy dund. Loolu état il faut mu jël si ay responsabilité am. Population bi ñu ngi bëgg a dee. Waxuma la yokk paas yi, mais soble bi dafa yokk, pomme de terre bi dafa yokk, lépp a yokk actuellement nii. Mais nit ñi nañ am yërmande. Événement bi day jàll. Lépp loo amul woon ci événement bi mënoo ko am ci événement bi. Te gis nga àq dafa sew. Boo yokkee paas yi di nit ñi fay la ko malgré seen xol seddu si, lépp loo ci jiwoon di nga def pannewaat. Loolu baaxul. Nañ dawal yërmande. Ci feet la ñu nekk. Borom kër yi sonn nañu trop trop trop. Da ngay taxaw ñu laan Touba booy dem boo amul 10 000 doo dem. Boo Casamance boo amul di yokk paas yoo xam ne teguñu ko fenn. État nay jël, gis nga client yi tamit nañ solidarité seen biir. Bu ñu duggee ci oto bi, bu ñu leen paas bi, xam nañ paas bi temps la. Bu ñu leen temps la, bu ñu demee nañ leen boole kii policiers yi wala gendarme yi, nañ leen paas bi lii la, ñoom ñoo yokk paas yi. Mais ñu tegal lay daal. Loolu la ñu war a def. Ki client yi nañ solidarité seen biir parce que dafa metti trop. Mais nit ñi amuñu benn yërmande quoi. Dañ teg événement la ñuy bañ a gis Sénégal quoi. Mel ni duñ ay jullit. Mais loolu rafetul waay. Te ay jullit ñoo koy def quoi. Di yokk paas yi di profité, loolu c'est trop. Nit ñi dañuy sonn. Barthélémy, dëkk bi dafa metti trop. Xar yi cher na, dund gi cher na, de solo baa ngi nii, saako bi di jar 11 000. Te barki démb ñaar 6 000 la doon jar. Xool liñ ci yokk ni mu bëree. Te kenn waxu ci dara. Mais nit ñi nañ am yërmande waay, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf Diakhoumpa. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Bart.
Waaw, kooku?
Waaw, man la El Hadj Fallou. Di la woowee depuis Kaolack.
El Hadj Fallou.
Waaw, El Hadj Fallou.
Ah ok, na ngeen def, naka waa Kaolack yëpp?
Waaw, ñu nga fa, ñu nga fa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bat man augmentation mënut a ñàkk, mais dañ ko war a réglementer. Boo dans tous les pays du monde, événement boo demoon Europe tey, autorail yi yi maanaam weekend passé dañ koy yokk. Bu client yi gën a baree rek dañuy yokk paas yi. Nañ ko yokk, mais nañ ko réglementé. Mais man fekk ko bi am ci transport ni mu doon doxee laa wax avant 1960 ba fii may wax ak yow, noonu lay doxee. Comme mel ni état absent ci fonctionnement wu transport. Xam nga dañu naan war gaynde, quelque chose comme ça. Mel ni man daal da ngay toog ba yàgg yow da ngay jaaxle ci sa réew mi ndax daal yow pour yow daal lu la neex def. Bon, yow daal nekkal ci rajo bi di tagg Macky Sall, di tagg la famille présidentielle, quelque chose comme ça, ba pare bu def jotee nga def lu la neex. Mais nañ ko organiser, nañ ko kii wax, c'est tout à fait normal. Yokk war na am, mais dañ ko war organiser. Nañ ko yokkee mooy lan? 2000 francs la bu événement amoon. Bu événement amee 3000 la, nit ñi xam ne koy dem xam looy def ci sa poche. Bu ñibbi nga xam li ngay ñibbee. Mais daal pëccëxoo bi daal, man daal gis naa ne daal absence totale de Ndax laa gis.
De l'État. D'accord.
Di la gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf. Allo, salaamaaleykum.
Barthélémy, bonjour, Mbaldo waay.
Waaw, Mbede jam ano koy.
Borom Mbaaw, Mbay lay Cambérène.
Waaw, na ngeen def, Mbay lay?
Waaw, Laay Moxtaar Barthélémy.
Jërëjëf, waaw.
Yaa ngi naan café?
Non, man xesew laay naan. Sexew, sexew, sexew.
Man di nga góox.
Man sexew laay naan. Kenkeliba.
Man de maa ngi naan café. Waaw, kaas yee wute, ku xëy di nga góox.
Ah waaw, moom kay.
Bëggoon dugg ci thème bu baax. Di jaajëfal Abdoulaye Diop moom mu nekk ci sottandikukaay bi. Bëggoon bokk ci débat bi. Pour wan la ne Sénégal nous appartient. Gis nga mbir mi dafay yàgg. Li tax dara mënu fi doy mooy gis nga ñoo ñu wax mbiru soble bi. Dañoo waxoon ñu ngi jël soble bi di ko tuur ndax jarul. Bu ñu tëjee importé bi ñu rey sénégalais, bu ñu ubbee ñu ne état bi daf leen nërmeel. C'est que fan la bët di wéree? Affaire bi Yàlla méttilu ko, état méttilu ko, c'est nous, ñun ñoo ko mettil. Gis nga suñu papa jooju noonu nekk ci transport bi.
Waaw.
Laay Maxtaar suñu mbokk la. Maa ngi koy jaajëfal, mais rek dafa def erreur bu ndaw. Gis nga règlement ñëpp ci war a tënku. Appel ñu yokku paas yi, gàmmu ñu yokku paas yi, magal ñu yokku paas yi. Ma xamal la benn secret bu ndaw li lay won ni gars yi li ñuy def ñoo ko tey mooy président Macky Sall jege remplace la moo tax ma wax la ko. Les grands trains du Sénégal mi ngi ñëw. BRT mi ngi ñëw. Gis nga yu mel noonu bu ñëwee rek léegi affaire yi daanu. Ñun suñu bopp sénégalais boo jël Barthélemy di ko ajanaa ngi nii sa tànk, déedéet, daan la bàyyi ma dem ñam safara ba pare. Loolu moom wallahi azim koo tegal ajana daan la xaama dem xool safara ba pare. Parce que sénégalais yi ñun dañ leen mooñalee noonu. Te loolu mooy fi war a jugee. Xaadimul Xuraan wax na lu am solo, règlement yi dañ ko war a respecté. Gàmmu ñu ne paas bi temps la, muy lu nit ñi bëri ak ñàkk bëri ñu yem si paas yi noonu.
Bu ko kenn wàcc.
Bu ko kenn wàcce. Mais tey état bu ko defoon léegi, ñoom ñooy ñëwaat di wax état bi dafay rey chauffeur yi, état bi nee na tolérance zéro pour jaxase ko ak sa fii. Leen rek mooy fi mën a am pour Sénégal mën a dem ci kanam. Ñuy fal président à vie. Tant que loolu amul, Sénégal du dem fi mu bëgg a dem. Wallahi azim, man maa la ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf Laye. Ablaye, ñu jël kenn wala jeex na? Waaw, Ablaye Diop nee na waxtu bi dab na ma. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, nu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ñu bëri wax nañ ko fii, Sénégal faw ñu jàppalante, ndaxte contexte bi moo ko laaj. Réew mi te du Sénégal rek, daanaka àdduna sépp a nekk ci crise fi mu ne nii. Xaalis amul, soxla yi ja taxaw jàmp, ñu war ko lijjanti. Feetu Tabaski, ku ne xam na nu mu diisee ci boromi njaboot yi. War na mën a tax rek ñu dimbale wante jàppalante, ndaxte xar seer na, nga bëgg a toppatoo say ñaw ñaw xale yi, boole ci paas boo xamante ni dañ ko doubler wala tripler sax laay wax, bëgg a paas fayal également ay bagage. Loolu métti na, borom kër attanu ko ci jamono joo xam ne daanaka lépp cher ci marché bi. Donc il faut que ñu comprendre ante gaa, même su fekkee ne yokk mënta ñàkk sax, waaye ñu def ko ci yokk boo xamante ni wax dëgg neex la, lu yenu maanaa la, lu war a mën a nekk la, ñuy dimbale askan wi. Te état bi tamit xool nan lay def ba réglementé ko. Bu dee yokk day am, maanaam daal mu génne ay jël ci ay mesures, bu événement bi amee yokk bi du weesu lii, fii lay yem. Su ko defee ñëpp conformé wu. Garage bu nekk, kuy dugg si oto ñu dagal la ticket boo xamante ne boo day wone ne fii nga jëndee sa billet te lii ak lii nga ko jëndee. Donc yooyu yëpp dina participer ci li réglementé mbir mi. Secteur transport bi ci boppam, am na ku koy wax léegi ca Mbour, pàccoxoo bi daal dafa bëri, faw ñu réglementé, gën ko organiser. Su ko defee rek yenn yi ñu war ko mën a moytu ngir jàppale ko miskin yi, ni ko Xaadimul Xuraan waxee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Ablaye Diop ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.